Nuyu di nuyu auditeurs yu Léona FM 89.2 yëpp.
Ayca, laata loolu ñu ngi lay delloo yow mi nuyoo bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm ci jàppandal gi. Su ko defee dañu lay bàyyi nga jox li nga xam ne moom moo tukkee jëm ci li nga xam ne moom moo di ci wàllu mbas.
Waaw, tey jii nag yemook 20 juillet 2020, ci communiqué 141 bi bàyyi ko foofu nga xamante ne fii moom mooy makaanu jawriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaramu askan wi. Tey bu ñu seetloo li ñu jot a testé toll na ci 639, muy 639. Ñi ci dellusiwaat ak doomu jàngoro bi 138 la, muy 138. Mu war a toll tamit ci 21 %. Bu ñu xoolee nag li ñu am tey ci cas positif, nii la tëddee: 97 cas contact la am, tamit 41 cas communautaire. 54 ci ay malades yu doon faju ci hôpitaux yi ngir mbas mi, tey ji wër nañu. Waaye am na tamit 34 cas grave yoo xamante ne mu ngi ci réanimation yi, muy 34 ñoo xamante ne seen wér-gu-yaram sooxe na. Sénégal amaat ñett ñoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi bésu tey bi. Kon bu ñu seetee rek bi mbas mi commencé ak léegi, Sénégal enregistré na 8948 cas positif, muy 8948 ñu amee doomu jàngoro bi. Si ñooñu lee am na ci 6002 yoo xamante ne faju nañu ba wér, muy 6002 nit ñoo xamante ne faju nañu ba wér. Ñi nga xamante ne jot nañu ñàkk seen bakkan ci mbas mi tamit tollu nañ ci 170. Ñu xool kon ñi nga xamante ne ñoo tëdd tey ci lalu hôpitaux yi, tollu nañ ci 2775, muy 2775 ñu nekk sous traitement, njuga bi.
Ayca, merci beaucoup Mamadou Samba. Muy jukki bu am solo, ay leeral yoo xam ne leer na nañu, macha Allah, taw feex ci faram-fàcce gi li am na solo, macha Allah. Xam naa fi ñuy njëkkee ñëw rek moom mooy taxaw seetlu ci li nga xam ne xëy na nemmeeku nañu ko comme ni ko jukkee rek, taxaw ci seetlu. Lim bi nga xam ne am nañu ko tey ci lim boo xam ne ñoom ñoo amee jàngoro bi, waaye tamit lim bi nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moom mooy Wér ba ñibbi seen.
Testé nañ. Waaw, am na solo njuga. Bu ñu xoolee tey 138 ci biir 639, c'est la première fois aussi ñu am 21 % ci mbas mi bi mu commencé ak léegi, ndax gis nañ ni temps yëpp mbir mi dafay gën di yéeg. Dem rek ñu ngi doon wax record bi ñu am daawuñu ko am, mais tey jii amaat nañu tamit loo xamante ne lii vraiment daawuñu ko am. Mooy temps yi bu ñuy xool dañuy testé lu tuuti, mais ñu jukki ci lu bare ñoo xamante ne amee nañu doomu jàngoro bi. Te ñu seetlu tamit lii di cas communautaire yi tamit, presque ayubés bii moom dafa wullee ñaay lool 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 sax njuga lool. Loolu rek li muy wone rek mooy li ñu doon waxtaan yëpp, toppa gi des na, parce que tey jii dañu jàppane xëy na lii bu fekkente ne def nañu tey ay 639 di ci génnee 138 cas, loolu bu fekkoon ne test yi demee na na mu doon demee, kon ay 200 et quelque la ñuy wax njuga. Kon li muy firndeel rek mooy lan? Mooy feebar baa ngi fi, feebar bi aussi deltuwul gannaaw. Loolu même bu ñu defee situation ayubés bi tamit dinañu xam ne effectivement feebar bi dafay gën di avancer. Aha, njuga bey.
Ayca, muy lu am solo, feebar bi dafay gën di avancé te wax nga laal tamit ci nombre test yi nga xam ne moom la ñuy def. Daanaka boo gënee xóotal, gën ko yaatal, dañuy gis ne mbir maa ngi gën di yokk. Loolu li muy firnde mooy mbir maa ngi fi.
Mbir maa ngi fi.
Moom mooy tamit delluwul ginnaaw rek moom la jëm. Muy mel ne tamit léegi lim laal nga, junj nga cas communautaire yi ni mu lawee ci biir Sénégal, junj nga tamit ne xëy na li ko indi moom mooy mbir mi fi mu toll léegi nit ñi fi mu toll nii ña toogul woon sax ñu ngi jóg. Ñu wute la ne seetlu nañu ko tey jii ci marché Léona. Képp koo xam ne dëkkoo masque, am na ay mesures yu doy waar yoo xam ne jël nañ ko ci fay ko tey mun naa man dafa xaw a doy waar. Xam naa du ñàkk beneen jàngat boo xam ne da ko jël tukkee ko ci li nga xam ne moom moo di cas communautaire.
Waaw, ndax gis nañu maanaam semaine bii ñu génn ba bii ñu duggaat tey jii, vraiment ay 40 la ñuy am jëm kaw.
40, 40 yu topp. Loolu vraiment, parce que am nañ fi 49, am nañ fi 45, tey jii ñu jékki-jékki amaat 41. Loolu li muy firndeel rek mooy cas communautaire yi ñu ngi gën di am doole. Te ak lu la si waay mën a wax nag, cas communautaire yi, tant que mu ngi gën di am doole, feebar bi moom dafay gën di des. Leneen li nga wax ci masque yi tamit, mesure yi ñu ci jël baax na, mais li ci gënoon baax mooy askan wi jëlal seen bopp mesure. Man vraiment daan yeeg li daan yi ñuy teg ci kaw askan wi métti na ma benn côté, ndax li ma méttee mooy ki nga xamante ni da nga jóge sa kër, nga ñëw fii di yaxantu ji, nga ñëw fii waroon aar sa bopp, aaroo sa bopp ba ñu la cee tegi ay daan. Vraiment loolu mën na ñàkk, mën na ñàkk. Yaakaar naa li ñuy wax rek, gumba tal na leneen lu dul tebiteenu guddi. Waaye nag gumba tamit bu fekkente ne dem na bay tëb ay teen nag, bu tabbee si biir moo ko teg boppam. Kon mesures yi waruñu ci xaar vraiment ñu ñuy sanctionné wala affaire yooyu, mais ñun ñoo war a jël nag suñu responsabilité bopp, aar suñu bopp ci mbas mi.
Ay jërëjëf, merci beaucoup Mamadou Alassane Ba. Muy lu am solo, ñun ñoo war a jël suñu bopp mbir mi, fexe aar suñu bopp, ndax gumba tal na la leen lu dul tëbi kàmb. Loolu muy lu am solo, li lu wér la. Xam naa du ñàkk li ñu ñëwaat rek muy nombre de décès yi, ndax yaakaar naa ne bu ñu ko waxee mën nañoo wax tamit li nga xam ne moom moo di cas grave yi nga xam ne moo tëdd ci lalu hôpital yi ñu xool.
Waaw, cas grave yi gis nañu vraiment temps yi xaw na doy waar lool lool lool, parce que barki démb dem nañ fi ba 40 ak lu topp. Ñu gis ne démb ñu ngi amoon 35, tey ñu am 34. Waaye li may wax rek, bu ñu amee 35 démb, am tey 34, mënuma jàppane cas grave yi dañoo wàññeeku, parce que dafa am ay décès. Xam nga, bu fekkente ne ay décès am na nag, wax dëgg Yàlla dañuy jàppane ba tey cas grave yi wàññeekuwul. Mais li tax lim gi xëy na wàññeeku, jóge ci 35 ñëw ci 34, trois décès yële mën na am ci cas grave yi la génne. Kon loolu gisuñu benn yoon ne cas grave yi moom dafa wàññeeku. Leneen li ci am solo tamit, Njuga, te ñu ñëwaat ci, mooy li nga xamante ni lii moom mooy situation semaine bi. Waaw, démb sax lañ ko waroon def, muy li nga xamante ni moom moo commencé ci lundi le 13 ba dimanche le 19. Ñu gis ne buñ ko méngaleek semaine bële, am na wuute bu ci am, ndax bu ñu jëlee rek maanaam ci semaine le 13 ba le 19, li ñu jot a testé toll na ci 6027, muy 6027. Si ñooñu lee jukki nañ ci 675 yoo xamante ne amee nañu doomu jàngoro bi, muy 675. Si ñooñu lee cas contact yi 463 la, muy 463. Cas communautaire yi toll ci 204, muy 204. Ñi nga xamante ne ñooy cas importé yi toll ci 8. Bu ñu xoolee maanaam noonu la ñi nga xamante ne ñi ñoo positif, noonu la tëddee. Ñoo xool tamit ne am nañu 503 ñoo xamante ne faju nañu ba wér, muy 503, waaye ci décès yi ñu am ci 19. Loolu nag buñ ko méngaleek semaine bale de, dana am wuute boo xamante ne bii moom moo ci am, ndax bu ñu fàttalikoo semaine bale, xëy na li ñu testé woon sax moom moo ëppoon li ñu testé woon moo ëppoon, muy 6041, positif yi nekkoon 720, contact yi nekkoon 549, importé yi nekkoon 4, ñi nga xamante ne aussi ñooy communautaires yi nekkoon 167, guéris yi nekkoon 482, ñu amoon tamit 16 décès. Kon ñu gis ni li nga xamante ni lii moom mooy cas communautaire yi ak décès yi ñoom ñoo yokku. Muy firndeel rek ne li ñu doon wax ne tant que cas communautaire yi ñu ngi gën di bari, cas grave yi dafay gën di bari, te cas grave yi buy gën di bari tamit, li nga xamante ni lii moom mooy cas de décès aussi dafay gën di bari.